Ay fan rekk a des ndax ñu màggal fête bu ñuy naan Tabaski, waaye nag dem beeg dikk bi amul doole torop ci salon de coiffure yi. Client yi bëriwuñu, li ko waral nag bari na.
Ah, ñu ngi ci kawam de, ñu ngi def lu ñu mën tamit. Clients yi ñu ngi ñëw par benn benn. Xam nga approche Tabaski bi moom, gars yi moom dañuy ñëw, waaye dañuy xaar tamit ba mu sénégalais moom day xaar ba mu gën a jege door a ñëw, ndax day tombe tamit xaalis am ñuy door a andi, waaye benn benn moom ñu ngi ñëw.
Ak période bi, comme les temps sont difficiles, ñi ngi gis tuuti te par rapport ak les années précédentes quoi.
Perruque yi la jigéen ñi gën a taamu ren bu ñu sukkandikoo ci borom salon yi.
Ñu si bëri perruque la ñuy indi. Léttu bi ñu bëri léegi dañ koo commencé bàyyi, mais ñun des fois dañ lay proposer ñu létt la ay genre torsade yu rafet wala tresse karaw simple, après ñu defal la sa perruque wala ñu jaay la sax ay perruque.
Non, instant yi moom perruque yi la ñuy andi. Lëttu bi moom, wàllum lëttu bi moom, approche bi la, approche Tabaski bi waaw, si la ñuy ñëw lëttu si, waaye instant yi moom perruque yi ñooy ñëw, confection perruque yi, raxas bi, affaire yooyu du genre.
Waaye nag ñu ngi xaarandi ay clientes yu bari jouru fête bi pour maquillage bi.
Waaw, jour Tabaski moom, waaw, macha Allah, salon yi moom macha Allah jour Tabaski. Waaw, parce que gars yi moom dañoo xam lu baax, moo tax léegi wan amu fi woon, waaye léegi moom gars yaa ngi xam, ñu ngi bëgg a defarlu, moo tax Tabaski ay événement dañuy ñëw, waa ñëw ran fi moom, wax dëgg moom dañ fiy bëri.
Waaw, Yàlla dogal na ci presque ñun bokk nañ ci ñu ko fi njëkk a indi. Waaw, moo tax it suñu fierté la daal. Waaw, ñu ngi dóor suñu waar ci make-up bi bu baax a baax a baax, macha Allah.
Laata cliente yi di gën a bari ci salon de beauté yi, coiffeuse yi nag ñoom ñoo ngi jàppandu ci quelques clients yi di ñëw rekk ndax mën a yokk seen taar pour bisu fête bi.